Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Waaye ñu ngi jël nuyoo kilifa diine yi nekk ci réew mi di ko teg ci loxoom, wàcc ci njabootam, nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib, ak imaam yi mu bokkal liggéey bi, imaam yi nekk Thiénaba wala ñu nekk ci bitib Thiénaba yépp, ñu leen di nuyu di leen ziyaara. Nuyu Serigne Alsane Niane Seck, chef de village ak chef de quartier yi mu bokkal liggéey bi. Waaye génn tamit nuyu chef de village yi nekk ci commune bi yépp ak waa réew mi. Nuyu monsieur le maire Talla Diagne, moo ñuy yóbbu nag ñu nuyu kilifa gi nga xamee ni moo nekk ci sous préfecture bu Thiénaba, muy monsieur Ndiak Sarr, mu jàllaleel ñu ko ba ci son excellence le président Macky Sall. Nuyu waa réew mi, nuyu téléspectateur u Thiénaba TV ak waa Ansar TV. Waxoon nañ leen ko, ñu ngi toogaat ci beneen barab boo xam ni ku déglu rek di nga dégg njariñ loo xam ni lu amaam solo la. Fan nañ toog? Ci poste de santé bu Thiénaba bi nga xamee ni mu ngi dépendre ci district de santé bu Xombol. Ñuy liggéey liggéey boo xam ni am na solo lool. Ci loolu ñuy nuyu docteur Sitor Ndour mi nga xamee ni moom la Yàlla def mu jiite district sanitaire bu Xombol. Lépp loo xam ne wàllu wér-gu-yaram la ci gox bi rek, moom moo ko jiite. Waaye nuyoo boobu dañ koy teg ci loxol monsieur Assane Ndione, muy ICP bu Thiénaba, di ko jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi. Li tax nag ñu toog fii ci poste de santé bu Thiénaba, dafa am benn mbir moo xam ni xañ na kiy déglu dina ni yàkkamti woon na ko lool, muy campagne de rattrapage de vaccination jëmee ko ci wàllu polio. Polio nag feebaru lompañ la. Xam naa boo déggee baatu rattrapage mooy am na ay at yu passé yoo xam ni xaj na déggul leen ko woon, ndax li nit ñi gënoon a tal ci jamono yooyu mooy wàllu Covid 19. Kon bokk na ci li nga xam ne moom moo taxoon Covid 19 làqu yenn feebar yu bari wala yenn campagne yu bari. Tey nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu ŋànk wàllu santé ci réew mi, seeni xel daal di demaat ni am na benn retard boo xam ne depuis 2016 jàpp 2017 ci wàllu vaccination ci wàllu polio, loolu amoon na ci réew mi. Moo tax nag ñu joxe ay ndigal wàcce ko ci gox yi ak gox-goxaat yi, macha Allah, pour ñu war a rek jóg jàppaat ci liggéey boobu. Xam naa du ñu guddal ci commentaire bi, dañuy bàyyi ki nga xam ni moom mooy l'ICP de Thiénaba, muy monsieur Assane Ndione, bu nuyoo ba pare rek, bu ko defee ñu dugg ci wàllu campagne de rattrapage vaccination polio boobu nga xam ni moom la ñu tudd ca njëlbéen. Kon monsieur Assane, ñu ngi lay ziar baax di la jaajëfal.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëñ Ndiamé, ñu ngi leen di ziar, di leen dolloo njukkal. Ginnaaw bu ñu nuyoo xalif général Thiénaba, Baye Abdourahim Seck, teg ci monsieur le maire de Thiénaba, monsieur Talla Diagne, nuyu également monsieur le sous-préfet, monsieur Ndiak Sarr, nuyu sama supérieur hiérarchique muy docteur Sitor Ndour. Ñu ngi nuyu seen téléspectateurs yëpp nga xam ne ñooy seetaan Thiénaba TV, du nuyu population Thiénaba yëpp, di leen wax ne seen mbokk docteur Ndione moo fi teew tey pour waxtaan ak yéen, am information yi nga xam ne dañ ko bëgg a partager pour que ngeen mën si jot, muy li ñuy wax campagne de rattrapage, maanaam muy ñàkk bi nga xam ne moom la ñuy waajal defal xale yi nga xam ne am nañu 8 weer ak genn wàll jàpp 5 at, te ñu ñàkkoon a jël seen ñàkk yooyu depuis 2017 ba léegi. Donc ñooñu la ñuy dab dabaatal pour mën leen defal ñàkk boobu, parce que fu mu toll nii Sénégal dafa nekk ci li ñuy wax épidémie. Épidémie mooy feebar bi nga xam ne moom mooy feebaru lompoñ. Dañ ko commencé nemmeekuwaat ci biir réew mi, te feebar boobu ci ginnaaw demoon na ba kenn gisatu ko fi woon. Donc xam nga dëkk yi ñu wër, mu mel ni Mali, mu mel ni Guinée, dëkk yooyu ñun li ñuy fi ñu toll ci wàllu wér-gu-yaram dañ leen xaw a raw. Te dëkk yooyu comme que dañuy saafonte, dañuy dugalante, ñoom lu ci ëpp ñoom ñuy indiwaat feebar boobu ci suñu réew yi. Ba tax na épidémie boobu commencé nañ ko waat nemmeeku ci biir réew mi. Moo tax gouvernement Sénégal ànd ak ministère de la santé Programmer li ñuy wax campagne de rattrapage pour xale yooyu nga xam ne ñu ngi ci en danger, parce que am na ñàkk bi nga xam ne am na solo lool te jëluñu ko, ñu mën leen ko dab dabaatal, defal leen ko. Donc loolu moom mbébétoon campagne bi nga xam ne moom la ñuy def, incha Allah, fii ak fan yi di ñëw.
Macha Allah, macha Allah. Kon loolu moom mooy introduction bi. Kon campagne de rattrapage bu vaccination jëm ci wàllu feebaru lompoñ, moom la ñu war a commencé. Wax nga ko léegi nii, rattrapage la. Mooy am na ay at ci ginnaaw, 2016 jàpp 2017, dañ cee amoon tuuti retard. Est-ce que mën nañoo expliquer lan moo gën a waraloon retard bi, ak aussi maanaam est-ce que moyen am na pour rattrapage boobu mën a nekk ba ñu tollaat fi ñu tolloon?
Ok, jërëjëf Ndiamé, question bi nga laaj dafa am solo, parce que jommewu leen ne suñu réew yi dañu nekk réew yoo xam ne dañu nekk en voie de développement. Lépp lu ñuy def lu ci luy aju si wàllu vaccination, wàllu médicament, lu ci ëpp si dañ koy jéegaani si di bitim réew. Ba tax na ñàkk bi ñuy wax vaccin bi ñuy wax vaccin contre la polio, bi xeex contre feebaru lompoñ boobu, Yàlla dafa defoon at yi 2016 2017 dafa ñàkkoon si Sénégal yëpp. Maanaam fi ñu ko daan commandé foofu daanaka amu foon. Ba Sénégal 2 at yooyu amu ci woon dara. Région yi yëpp, 14 régions yëpp, kenn ñàkkul woon ñàkk boobu. Moo tax nguur gi bi mu gisee loolu, mu xam ne ñooñu, xale yooyu xam ne ñàkkuñu leen, dañuy nekk en danger, dañuy fragile, mën nañu am feebar bi, wàll ko yeneen xale. Moo tax nguur gi planifié ne ah, ñooñu duñ leen bàyyi ginnaaw, nañ leen defal dab dabaatal. Nguur gi commandé ay vaccin yu bëri si wàll boobu, ne acteurs de santé yi nañu ñàkk xale yooyu. Bu ko defee du ñu nekkati ay personnes en danger, wala du ñu wàll, bu nekkee dañu am jàngoro, du ñu ko wàll yeneen xale yi nga xam ne dañuy faral di fo ak ñoom. Donc loolu daal moom la nguur gi gis bañ feebar bi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi te muy poliomyélite, mu nekk épidémie, mu bañ a tas law ci dëkk bi. Moo tax ñu ne nañu def campagne de rattrapage de masse Sénégal yëpp, 14 régions yëpp. Boo incha Allah fii ak le 10 17 dinañ commencé vaccination bi ci réew mi yëpp. Donc loolu moom mbébét ñàkk bi, waaye du nekkul ne ay moyens la réew mi ñàkk. Waaye dafa nekk ne comme booy bu nekkee dañ laa ne dañ la xolloo fenn, te fi ñu la xolloo li nga fa war a xool nekku fa, bu boobaa day jafe lool pour nga mën ko gis. Loolu moom moo waral 2016 ak 2017 ñàkkuñu woon xale yooyu, parce que ñàkk bi dafa amul woon ci fi ñu ko daan commandé, réew yi ñu ko daan commandé.
Macha Allah, mu nekk tontu bu leer. Waaye xam naa bala ñoo dugg carrément ci wàllu waxtaan ak nit ñi ci nan la ñuy def ba dem ñàkku ji, beneen laaj, dégg naa nga wax ko sa kaddu par rapport ak suñu réew yi ñu dëkkal, waaye réew yi jaxasoo beeg yooyu. Kon mu mel ni damaa dégg ni feebaru lompañ wàll day am wàllaate, day am wàllaate. Maanaam ci wàllu wàllaate boobu, su fekkee am na, naka lay wàllaate woo ak yan conseil ngay jox ki nga xam ni ñàkkoo?
Voilà, jërëjëf Ndiamé. Poliomyélite dafa nekk feebar boo xam ne virus moo koy joxe, te virus boobu dafay nekk ci jaww bi, dafay nekk ci suuf si, lu salte daal la bëgg. Dafa nekk maladie infectieuse, maanaam maladie boo xam ne dafay wàllaate. Léegi nag mode de contamination yi mooy li ñuy wax maladie périfécale, mooy maanaam mooy maladie boo xam ne lu salte la bañ. Maanaam mu nekk wàllu ginnaaw kër, mu nekk wàllu xale yi nga xam ne souvent dañuy faral di lekk te duñu raxas seen loxo yi, dem toilette ñëw te raxasoo sa loxo, parce que feebar boobu maladie périfécale la. Si li nga xam ne moom mooy ginnaaw kër yi, souvent si lay nekk. Te lu ci ëpp boo xale yi ndaw yi lay gën a jàpp, parce que ñoom souvent sell bi ñu war a am duñ koy faral di am. Des fois da nga gis xale yi foo dem léegi lekk, toog di lekk léegi sans pour autant ñu raxas seen loxo yi. Moo tax lu ci ëpp ñoom lay gën a dal. Beneen bi ci nekk également mooy ne dëkk yi nga xam ne dafay faral di am fleuve, maanaam fi nga xam ne dañ fay faral di sangoo wala di fa napp, da ngay gis ci côté bi ñu fay dem ginnaaw kër. Te yenn saa yi ndox boobu aussi, boo demee si yenn dëkk yi, dañ koy faral di utiliser pour naan. Donc ndox boobu tamit du sell sell bi nga xam ne du ñàkk am doomu jàngoro boobu. Donc loolu aussi bokk na ci mode de contamination yi nga xam ne jàngoro bi mën na ko contaminer. Beneen bi également mooy Des fois nga gis ay famille yoo xam ne des fois dañuy changer ay yére ak yooyu. Donc bu nekkee ne yére yi ñuy changer noonu, des fois liñ ci war a lavage bi ñu ko war a def, maanaam fóot bi ñu ko war a def, demeewul noonu, doomu jàngoro bi mën na jaaree foofu, donc contaminé ñi nga xam ne dañuy faral di changer ay yére ak yooyu. Waaye lu ci ëpp, lu ñuy gis lu ci ëpp moom mooy wàllu maanaam ginnaaw kër yi, maladie périfécale. Maanaam nga lekk, dem ginnaaw kër, raxasoo sa loxo yi, ñëw lekk. Donc feebar boobu mën nga ko amee. Donc loolu mooy mode de contamination bi nga xam ne moom mooy premier mode de contamination bi nga xam ne poliomyélite. Donc noonu lay wàllaatee. Donc nañ jàpp ne daal saleté la, te pour ñu xeex ko, il faut que ñu mën a di tabax ay latrines, maanaam ay fosse, di bañ a dem toilette en plein air, bañ a di dem toilette ci mbedd bi. Te loolu léegi gis nañ ne avancé nañ ci bu baax a baax a baax. Moo tax feebar boobu looloo taxoon mu dellu woon ginnaaw, parce que tey jii kër goo gis am na fosse, am na toilette, am na lépp. Donc moo tax feebar bi daanaka kenn gisatu ko woon ci réew mi. Donc ñun ñu ngi ñaan rek askan bi ñu gën a fagandiku si bu ñuy tabax seen kër yi, ñuy sóoraale loolu. Te gis nañ ne sax loolu la ñuy def. Xale yi aussi tamit ñu gën leen bàyyi xel bu ñu demee toilette pare, ñu leen di wax ñuy raxas seen loxo yi. Loolu aussi dañ ci def lancer appel aux enseignants du primaire, ñuy boole module boobu ci seen module d'enseignement, pour que xale yi bu ñu demee ba am 7 ans, 8 ans, 9 ans, ñu leen di enseigner li nga xam ne mooy hygiène individuelle ak hygiène collective, pour que xale yi au moins bu ñu delloo seen kër dinañ mën a xam naka la ñuy war a mën a def pour aar seen bopp si yenn jàngoro yi nga xam ne ni si biir kër gi lañ koy mën a jàppe.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon mbokku téléspectateurs yi nga xamee ni ñoom la ñu àndal boobu ba léegi ci waxtaan wi nga xam ni ñu ngi jàkkaarloo ak docteur Assane Ndione, nekk fii ci poste de santé bu Thiénaba, di liggéey liggéey bu am solo. Bi ñu ñëwee kon ci wàllu information, tout d'abord am na lu ñu compal wala loo xam ni déjà informé nañu ko jëmale ko ci wàllu polio, muy feebaru lompañ, naka lay wàllante, macha Allah, ak fan la état bi toll ci feebar boobu. Gis ngeen retard bi mu ci wax, am na tuuti retard boo xam ni 2016 ba 2017, campagne de vaccination bi am na nu mu demee woon, am na rupture bu amee woon, parce que vaccin yi ci boppam ñoo xawoon a ñàkk ci réew mi. Waaye ñàkk googu nag, wax na ko, nee na du ñàkk moyen moo tax état ñàkk ko, waaye ñàkk gi ci geneen wàll la. Kon mu ngi noonu ci yeneen priorité yoo xam ni xam na sax santé mooy priorité, waaye umpalewu leen ni Covid 19 ci jamono duggoon na ci biir Sénégal, tiitaloon ñu bari. Kon mu nekkoon loo xam ni lu am solo la. Feebar boobu nag la état jëlaat beneen jógin, am nu mu ci jógee, war a ciblé nag trois xale yi nga xam dañoo am 3 mois et demi jàpp 5 ans. Xam naa dama koy tënk rek, xale yi juddu 2016 ba fi jamono bii ñu toll. Kon képp koo xam ni ñàkkoogul woon ci wàllu polio, na waajuram waaj. Monsieur Assane dina àdduwaat wax naka lay def ba kooku ñàkku. Monsieur Assane, yaakaar naa ni leeral nga ñu ci wàllu polio. Léegi nag polio boobu moom la ñu war a def campagne de vaccination.
Incha Allah.
Campagne boobu kañ la ak naka lañ ko organiser pour xale yëpp mën a ñàkku?
Waa kay, jërëjëf Ndiamé. Campagne bi dañ koy tàmbalee, loolu jot nañ ko def sax, dañ ko tàmbalee par li nga xam ne mooy recensement. Maanaam dugg ci kër kër yëpp, def porte à porte, xool xale yi nga xam ne am nañu tranche d'âge bi nga xam ne mooy 3 ans et demi jàpp 5 ans.
3 mois et demi.
3 mois et demi jàpp 5 ans. Yónni ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs communautaires yi, muy relais polyvalent yi, yónni leen ñu xool carnet xale yooyu. Xool exactement ndax xale yooyu fii lañ dëkk, ndax ñàkk amul benn ñàkk boo xam ne manqué le nañ ko. Parce que polio la ñuy def, waaye dañ ciy profité waale xoolaale xale yi ndax matal nañ seen ñàkk yi.
Dëgg la.
Tey jii bu ñu ubbee benn carnet, dinañu xool xale bi ndax ñàkk yi mu war a jël yëpp matale na ko. Bu nekkee matale na ko, ñu jaajëfal waajur yi. Bu nekkee matalewu ko, ñu wax leen ne xale bi kat manqué na ñàkk bi, ñàkk bi, ñàkk bi. Bu ko defee ñu mën ko matali. Ñàkk bi ñu tax a jóg nag muy polio. Boobu moom la ñuy gën a bàyyi xel, parce que dañu gis ne dañu nekk épidémie. Def nañu recensement bi ba pare, xam nañu xale yi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo fii ci Thiénaba war a jël ñàkk boobu.
Mooy commune bi.
Muy commune bi. Donc xale yooyu xam nañ leen. Daanaka toll nañ ci 288 enfants yoo xam ne war lañ leen ñàkk.
Ñu nekk ci commune bi, incha Allahu rabbi. Mën na am tamit mu ëpp loolu bu ñu commencé ñàkk yi, parce que dina am ñoo xam ne ci recensement bi peut-être nekkuñu fi woon. Bu ñu commencé ñàkk yi, peut-être mën na fekk ñu ñibbi si. Bu ko defee dina yokk ci lim boobu ma leen wax sànq. Ñàkk yi nag dañ koy tàmbali incha Allah le 17, muy jeudi bii di ñëw. Le 17, 18 ak 19, jeudi, vendredi ak samedi la ñuy ñàkk incha Allah ci gox-goxaan yépp. Ñàkk yi incha Allah le jeudi dinañ def fii au niveau de Thiénaba Gare, ci hôpital bi, dem tamit Thiénaba Seck ci penc ma. Waaye balaa ñoo tàmbali ñàkk bi, incha Allah dañ koy commencer par lancement bi. Ñu dem ci xalif général bi, Baye Abdourahim Seck, mu ñaanal ñu, taxaw ñu ba nga xam ne ñàkk bi nga xam ne dañuy commencé, ñu commencé ko ci alhamdulilah, bismillahi rabbil alamin, ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Donc loolu la ñuy njëkk a def. Bu boobaa dinañ dem foofu ci kër xalif bi, mu taxaw ñu, ñaanal ñu, jàppale ñu ba li nga xam ne moo ñu tax a jóg ñu am ci ndam. Le 18 dinañ continuer waat toujours biir Thiénaba Seck ci penc mi ak Thiénaba Gare incha Allah, parce que ñaari village yooyu ñoo gën a rëy ci village yi. Li ñu fi gis ci ay xale tamit mu gën a am solo. Yeneen village yi également, kii xam ne moom mooy Ibrahima Mbaye Diop, tey def na caravane de sensibilisation, dugg na biir Thiénaba Seck, dugg Thiénaba Gare, dugg ci village yi Touba Gueye, dem ay Thiawaar ak yooyu pour yëgal leen tamit vaccination bi. Incha Allah ñoom tamit duñu leen bàyyi ginnaaw, parce que am nañu ay ndaw ñu ñu fa toogal muy acteurs communautaires yi. Ñoom tamit woo nañ leen, xam nañu xale yi. Incha Allah bu ñu ñëwee ci seen gox-goxaan yi, seen pénc yi, foofu la ñuy toog, jël xale yëpp ñàkk leen incha Allah, def ko village par village, parce que village yëpp la ñuy wër incha Allah pour def ñàkk boobu, taxawu xale yi ba nga xam ne li nga xam ne mooy seen wér-gu-yaram dinañ ko mën a am nu mu waree. Te feebar bi nga xam ne mooy poliomyélite duñ ko dégg fii si biir Thiénaba. Loolu moom mooy suñu wareef, te moom la ñu nguur gi sant ñu koy def. Donc loolu aussi tamit ñu ngi ci def nañ ci li nga xam ne mooy CLD ak sous-préfet avant ñuy commencer recensement bi. Moom tamit ñu ngi ñaan mu en tant que supérieur hiérarchique, mu nekk l'administrateur du gouvernement ici dans la commune, mu taxaw ñu si, jàppale ñu si, moo xam ne liggéey boobu duñ ci am benn gàllankoor. Donc ñaamee noonu daal lay demee. 3 fan yooyu dinañ gën a concentré wu Thiénaba Seck, Thiénaba Gare, yeneen dëkk yi incha Allah tamit muy xay Mbaaba, Touba Gueye, Kër Ibra Fall, Thiawaare, Kër Malamine, dëkk yëpp dinañ fa dem pour que xale yi nga xam ne war nañ jël ñàkk yooyu ñu defal leen ko.
Macha Allah, macha Allah, mu nekk lu am solo, docteur Assane Ndione. Kon dégg ngeen ko, campagne de rattrapage vaccination polio bi mu ngi commencé alxames. Alxames lay commencé ci Thiénaba Gare ak Thiénaba Seck. Wax nañ leen Thiénaba Gare ci poste bi lañ koy defee.
Incha Allah.
Waaye Thiénaba Seck incha Allah ginnaaw bu xalifa bi ñaanee ñu commencé. Ñu ngi génn ci penc mi rek. War koo def, waaye bu ba samedi yeneen gox yi tam nañ fa dugg. Yaa ngi jàkkaarloog waa Touba Gueye, ndax Thiénaba TV tamit góorgóorlu nañ ba actuellement ni ko Thiénaba Seck ak Thiénaba Gare di seetaane, xëy di ko seetaane noonu, Thiénaba Touba Gueye mu ngi koy seetaane noonu, Kër Maysa mu ngi koy seetaane noonu, Kër Ibra Ñaan mu ngi koy seetaane noonu. Génn sax commune bi, ndax boo nee Kër Mëgey ni Kër Mamour day dem commune Noto. Ñoom tamit ñu ngi koy seetaan. Nga foofu nag dina ma permettre ma laaj fi benn laaj, ndax xaj na ku dëkk Kër Mamour dina seetaan annonce bi, wala ku dëkk Kër Mëgey dina seetaan annonce bi, te ci commune yooyu lañ nekk. Est-ce que ñoom bu boobaa nu ñuy def ñoom?
Waaw, Ndiame, question bi nga laaj am na solo. Dafa am solo, am na solo. Waaye cax la. Waaye bon, waaye nag il faut ñu expliquer leen que ne commune bi am na nu mu tëddee. Ni commune bi tëddee ak structure yi, poste de santé yi. Xam nga wax nga district, wax poste de santé. Loolu tamit dafa am découpage am. Commune u Thiénaba, bien vrai que kër Magay Ndaw bokk si. Anen la bokk. Si population Anen la bokk. Si commune u Noto la bokk. Tey jii li nga xam ne moom mooy pyramide sanitaire. Bu ñu planifier dara, ñu ne la ah yow mi Thiénaba war nga liggéey si 100 personnes. 100 personnes yooyu nga war a liggéey, da nga kaa war a atteindre.
Dëgg la.
Loo ci romb dañ la ah yow kat jot nga li nga war a liggéey ba weesu loolu. Loolu fan la jóge? Bu boobaa ah di nga ne man kat liggéey naa li ngeen ma sant ba ma laal leneen loo xam ne waruma koon laal. Muy Muy kër Magay Ndaw. Waa Kër Magay Ndaw, bu nekkee tamit jël naa seen population boobu, ñoom tamit dañuy ñàkk lool. Maanaam si wàllu liggéey bi, ñoom bu ñu leen nee 100, maanaam kaan 90 la ñuy am. Bu boobaa dañuy am jafe-jafe, parce que dañ leen laaj 10 yi des anuñu. Bu boobaa man mii maa leen di jël. Donc moo tax ñoom si wàllu santé dañuy waxtaan ak ñoom, ne leen: ah, waa Kër Magay kat ñu ngi fii te si yéen la ñu bokk. Bu boobaa ngeen ñëw, ñoom dinañ déplacé wu ñëw ba foofu, mën leen defal ñàkk boobu. Parce que Sénégal benn la, waaye tamit liggéey bi dafa am nu mu tëddee. Incha Allah dinañu jël ñëpp, ñàkk ñëpp, waaye dafa am nu ñu koy doxalee. Ñoom incha Allah dinañ déplacé wu ba Kër Magay Ndaw, ñàkk leen.
Macha Allah.
Ñun tamit Kayre bu lee nga xam ne weesu na commune u Thiénaba, muy commune weesu romb na Ngoundiane. Ñun tam dinañ dem ba Kayre, jëli ñooñu, ñàkk leen. Bu ko tey si, parce que si ñun lañ bokk. Donc loolu moom mooy dëkk.
Xam naa laaj boobu dinaa dimbali ñu bari, parce que dafa jaxasoo. Dinaa tamit wax loo xam ni dama koy wax pour gën a dimbali autorité administrative yi nekk ci gox bi, te bari loo xam ne xañ na xam nañ ko, waaye am na ci ñoo xam ne information bi amuñu ko. Mooy Kër Magay Ndaw, turu dëkk bi ci commune Noto la bokk, mais population Kër Magay Ndaw ku fa juddu léegi commune Thiénaba lañ lay déclaré. Waaw, loolu tamit loolu leer na. Leer na. Gis nga bu élection ñëwee, daanaka genn wàllu population Kër Maamu Kër Magay dañuy ñëw vote, ndax ci bureau de vote Thiénaba Gare ak Thiénaba Seck ci la ñuy voté. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel, ndax loolu mooy njëriñu Thiénaba TV tamit, mooy boole population yi, ñu gën a jaxasoo, information yi gën a jàll. Ñu ngi lay jaajëfal, monsieur Assane. Kon yëf yaa ngi noonu, alxames lay commencé. Bu ñu demee Thiénaba Seck, dem Thiénaba Gare, dem Touba Gueye, dem Kër Maysa, Kër Magay, Xay Babal, n'est-ce pas? Dañuy dugg nag ci fond bi, fond wu commune bi, mooy vers le nord. Dinañ fa dem ba ay Bangaaj, Jaayaan, dëkk yëpp dinañ fa dem. Mais naka ngeen organiser woo pour mën a atteindre objectif boobu ci 3 jours?
Voilà, effectivement, organisation bi nag dafa am plan de progression. Comme ni mu ko waxee sànq, am équipe yi ñuy mobiliser. Équipe yi dina am ay vaccinateurs, dina am ay superviseurs, dina am ay volontaires, ay aides yoo xam ne ñoom ñooy ànd ak équipe yi sur le terrain pour mën a jot xale yooyu, mën leen ñàkk. Parce que liggéey la, liggéey bu rëy la, boo xam ne dafa laaj ressources humaines, ay personnels yoo xam ne ñoom la ñuy mobiliser. Donc loolu def nañ ko ba pare. Xam nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo war a wàcc sur le terrain pour def ñàkk boobu. Xam nañ tamit volontaires yi nga xam ne ñoom leen war a gunge, appuyer leen, jàppale leen pour ñàkk bi. Parce que tamit liggéey bu laaj
taxaw la.
Taxaw la boo xam ne tamit district bi ak région médicale bi tamit dañu ciy gunge, di ñëw superviser, ñëw xool naka la ñuy tëddee, naka la liggéey bi tëddee. Bu nekkee am na jafe-jafe, ñu def ay rencontre briefing yu gaaw pour xool nu ñuy résoudre, donc rëxës sa digg yooyu pour que ñu mën a avancer. Donc noonu daal la ñuy tëddee liggéey bi. Am na ay moyens yu ñu teg, am na moyen de transport yi nga xam ne dañ koy jox ñi nga xam ne ñooy dem sur le terrain bi, donc pour ñu mën a liggéey liggéey boobu mu mucc ayib. Donc noonu daal lay tëddee ñàmme. Ñu xamee ko noonu, di ñaan population bi rek ñu yaatal, donc accueillir ñooñu xam ne ñoo war a ñëw si seen gox goxaan yi pour que ñu liggéey loolu nu mu waree, parce que seen njëriñ la, njëriñ askan bi la également.
Voilà, xam naa peut-être ñaari laaj yoo xam ne moom laaju Moussa Ndiame Gueye la. Benn bi mooy def nañu recensement bi, 288 enfants nga ma wax ni moo nekk génn ci recensement bi ci commune bi. Tey ki nga xamee ni waajuram am na soxla, par exemple recensé nañ ko, mais waajuram xëy na am xew boo xam ni jàmp na ba mënul bañ a dem ca xew wa, ma nga ca gannaaw Kaolack, boot na ko ndax xale la, mu yóbbu ko def fa 3 jours, 4 jours, ñibbi si fekk ñu ñàkk ba pare, kooku nan lay def?
Waaw, ñaame en général xale yooyu du ñu bari, parce que boo xoolee tranche d'âge bi ma wax, muy ñi am 8 weer Waaw, genn voilà ba 5 at.
ak genn wàll ba 5 at.
Boo xoolee fii ñu si bëri, xale yi si bëri, bu ñu amee at ak genn wàll la ñuy fer. Donc boo xoolee presque quatre cinquième yi ay dañuy fekk ñu fer ba pare. Li si des ay xale yu ndaw la ñuy doon. Ñooñu incha Allah bu ñu commencé campagne bi, ñu dem seen kër yi te fekk ñu leen fa, incha Allah ñàkk du wees. Ñun dañuy continuer di ñàkk, routine la.
Loo xam ne suñu habitude la, chaque mois dañ koy def fii ci hôpital bi. Donc ñoom dañ leen di jox rendez-vous chaque jeudi ak mardi, dañuy ñàkk fii ci poste bi. Ñu ñëw fekk ñu ci poste bi, ñu mën a ñàkk xale yooyu pour que ñu mën a jël seen rattrapage. Donc noonu lay tëddee. Nga xam ne ku ci ket waxuñu nag ñoom ñëpp ku ci nekk ne am naa xew rek dem xew ba, parce que loolu aussi tamit day tax duñu atteindre suñu objectif. Waaye santé xale yi, damay jàpp ne ku ci nekk mooy priorité d'abord.
mooy
Donc ñu toog ñu xaar bés yooyu ñu mën leen ñàkk, parce que dafay am solo ñu ñàkk xale yi. Buñ ci gisee xale boo xam ne am na jafe-jafe, bu ñu ko ñàkkee ba pare ñu mën ko indi fii, ñu taxaw ko nu mu gën a gaawee pour loolu. Du am ay jafe-jafe sax, waaye loo gis ñàkk muy garab mën na am ay quelques effets secondaires. Yaramu xale bi mën na tàng, mën na xesen fii, comme ni ñu koy gisee fii si ñàkk yi nga xam ne dañ koy def routine. Waaye di bàyyi xel yaay yi, nañu jox xale yi paracétamol wala Efferalgan wala Doliprane pour que bu ñu ñëwee ñàkk xale bi, bu ñu ko ñàkkee ba pare, xale bi du sonal yaay ji pour yaram bu tàng ak yooyu. Loolu tamit dañ koy lancé yaay yi xam ne ñoom ñooy nekk ak xale yi, ñu waajal loolu pour que jour bi nga xam ne dañuy ñëw ñàkk foofu wala bu ñuy indi seen doom yi pour ñu ñàkk, ñu jox leen sirop paracétamol wala Efferalgan pour que mu mën leen aar tuuti si tàngooru yaram bi nga xam ne ñàkk bi da koy faral di indi si xale yi.
Laaj bu mujj bi mooy, yaa ngi bëgg a miin Thiénaba tuuti nag. Waaw, yaa ngi fi def benn, yaa ngi fi bëgg a yàgg. Voilà, xam nga ni waa Thiénaba ñi ma wuñ ñàkk.
Ñaame, laaj nga ma question boo xam ne moom.
Waaw.
Loolu moom bi ma ñëwee ba def fii daanaka weer laa xam ne sama mbokk yi.
Ñemewuñ ko.
Waaw, ñemewuñu pikiir. Pikiir laay wax.
Waaw, ñemewuñu
ñemewuñu pikiir. Waaye nag Yàlla defal nañu ba ñi ñu war a liggéey ay xale lañ nag. Bii moom xam naa ne Covid bi moom am nañ ci jafe-jafe lool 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 lool. Ku ci ñàkku si di nga ko waaj.
Di ko waajal.
Woo ma ñàkk bi mbaa saful, mbaa su may ñàkk du ma def nii, lu nekk dégg naa ko. Waaye daal di leen di wax ne rek comme que xale yi la ñuy ñàkk te xale yi daanaka méttit Yàlla dafa def.
Duñ ko yëg.
Waaw, duñ ko yëg.
Waaw, mooy loolu, waaw.
Donc xam naa liggéey bi dina xaw a yomb.
sañ ñoo bañ sax, Sañu ñoo bañ.
Waaw, sañu ñoo bañ tamit.
xale la,
Voilà, comme que xale la sañu bañ. Donc loolu dinañ xaw a jàppale ba wàllu sekkeen boobu daal du ñu sonal. Waaye xam naa Covid bi moom ba léegi ñu ngi ciy am jafe-jafe. Waaye nag ñi may ñàkk, balaa maa tàmbali ñàkk bi la ñuy xultu, wax lu nekk. Waaye bu ma xësee ba jam ba pare, dañ ma naan ndax jam nga ba pare. Ma ne man jam naa yàgg na. Donc kii bi moo ci nekk rek, mit bi moo ci nekk rek. Waaye daal nekkul lu doy waar.
Waaw, xam naa loolu lu may tooñee sama gars yi la yenn saa yi. Man leen moom wax dëgg Yàlla ñun waa Thiénaba moom piqûre moom dañ ko ragal. Waaw, piqûre dañ ko ragal. Loolu ñiy dégg te ma yàgg leen cee tooñ. Am na sax, am na yeneen ñett la, ñett yu ñuy ragal la, waaye naa yem ci piqûre bi tey rek. Bu ko defee muy loolu. Monsieur Ndione, jaajëfal nañ la bu baax a baax.
Jërëjëf Ndiamé.
Ci taxawaay, xam naa dañ lay jox kàddu gi, nga def sa dernier mot. Bu fekkee am na message boo bëgg jàllale te fekk laajuma, nga jàllale ko, tàggoowaale, bu ko defee ñu joxante rendez-vous.
Waa keñ, jërëjëf Ndiamé, ñu ngi leen di remercier yéen média bi, yéen waa Thiénaba TV ak ñi ngeen di liggéeyandool yëpp, di leen ñaanal Yàlla taxaw leen ba seen télé bi ngeen ibbi mu dem ba weesu seen jot, ba àdduna bi yëpp di leen seetaan, di seetaan luy xew Thiénaba, parce que Thiénaba bu génnee si biti njëriñ ñëpp la.
Dëgg la.
Donc ñu ngi leen koy ñaanal, di ñaanal Baye Abdourahim Seck gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram, mu taxawu askan bi, nga xam ne dara lu ñaaw du ñëw fii si biir Thiénaba. Wàllu wér-gu-yaram nag maa ngi koy dénk bépp nit ku yeewu Thiénaba. Wér-gu-yaram ku ci nekk da nga cee war a taxaw. Taxaw si mooy nga njëkkee si sa bopp d'abord. Donc njëkkee si sa bopp ak sa njaboot, doog ko génne si biti. Donc loolu ku nekk bu ko amee rek, ku nekk bu gisee noonu, yaakaar naa ne du ñu am jafe-jafe si wàllu wér-gu-yaram. Donc di leen wax ne incha Allah ñàkk bi nañu mobiliser wu, génne xale yi ñu ñàkk leen, parce que wér xale moom mooy doon mag ëllëg. Te bëgg nañu xale yi ñu am wér-gu-yaram, parce que kenn xamul sa doom lu muy dooni ëllëg.
Dëgg la.
Donc ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wér-gu-yaram bi, Yàlla taxawu leen, jàppale leen ba li ñu ci bëgg ñu am ko, muy ki ma jiite docteur Sitor Ndour ak ñi may liggéeyal fii nii si poste de santé bi, ñoom Jibi Diop ak donc sëñ Mamour, ñoom Ngone Fall, Khady Sané. Donc bàyyiwuma kenn. Boo limee da ngay jum. Donc Yàlla nañu Yàlla mbay ndam ci liggéey bi ñu sant, campagne boobu ñu sant, ba ñu mën a atteindre suñu objectif. Donc ñu ngi jaajëfal ñëpp, di leen remercier encore une fois, Ñambe. Donc merci beaucoup.
Macha Allah, macha Allah, merci beaucoup à vous tamit. Ñu ngi lay jaajëfal, monsieur Assane Ndione, di docteur ci district de Khombole, waaye nekk fii ci poste de santé bu Thiénaba, di fi liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, macha Allah. Loolu moom téléspectateurs yi may seetaan, ñoom mën nañ koo seede, ndax gis nañ ci accueil bi, ndax damay wax ni nit moom bu jaaxlee ñëw ci barab am fa yaakaar, bu ñëwee lay gën a dalal xelam mooy accueil, mooy accueil bu souriant, mooy yaatu kanam gu belli, macha Allah. Te loolu am na ci moom, mu am ay taxawaay ak cawarte goo xam ni cawarte gu am solo la. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yu di ko encouragé ci liggéey bi. Kon Thiénaba TV noonu rek lay doxee. Kon tey ci information bi ñu leen doon indil mooy campagne de rattrapage vaccination polio, muy feebaru lompañ bi ñu war a def alxames ak ajjuma ak samedi. Kon alxames le 17, ajjuma le 18, samedi le 19 ci lañ ko war a def. Def ko ci commune Thiénaba yépp nag, dëkk yi nekk ci commune bi yépp. Macha Allah, Thiénaba Seck dinañ ko def ci penc Maam Ahmadou Ndak, ginnaaw bu Baye Abdou joxee ndigal ñaan, macha Allah. Thiénaba Gare ñu koy def ci poste de santé bi, waaye yeneen dëkk yi tamit ci place publique ba ca dëkk ba muy penc yi, foofu lañ koy defee. Muy Touba Gueye, di Kër Mamour, di Kër Maysa, macha Allah, yooyu yëpp dinañ ko def foofu ci ak Xay Babal ak Bangaaj, ñu dugg ci commune bi, fin fond commune bi yëpp, def fa loolu nga xam ne mooy campagne de vaccination bi. Di jaajëfal ñëpp. Wax nañ leen ko, 2016 2017 dafa amoon benn rupture ci vaccin bi. Def nañ recensement bi, 288 xale yoo xam ni tout tànk yoo xam ni war nañ leen a ñàkk, macha Allah, yi dalee ci 3 mois et demi ba 5 ans. Xam naa du ñu mën a tëj nag te fàttaliwuñu mbokku téléspectateurs yi, comme li olof di wax rek, kuy xalam di ca jaayu. Gàmmu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck le 26 juin lay tombeel fii ci biir Thiénaba, ñu koy waajal, muy Baye Cheikh bi nga xamee ni le 26 juin 2020 ci la génnoon àdduna. Kon 26 juin 2021 day tolloog at mu nekk ci biir suuf. Ñu war a dajaloo nag jàng alxuraan, ñaanal ko, ñaanal ñi nga xam ni ñoo ko jiitu woon ak ñi mu jiitu yëpp, ñu ñaanal leen Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa. Waaye bu ñu demee ba ca ngoon, à partir de 16 heures jàpp 17 heures, ci la ñuy génn nag ci tànt bi, accueillir kilifa yi, dalal leen, waxtaane mbokk gi, macha Allah, waxtaane baax baax yi, fàttaliku Baye Cheikh. Bu ñu demee nag ba 20 heures, ñu ñaanalante, joxante rendez-vous beneen yoon. Kon ci turu Serigne Mouhamadou Seck mu xalifa Baye Cheikh, ginnaaw bi mu jëlee ndigal ci Baye Abdourahim Seck, mu ngi leen di fàttali gàmmu googu. Dinañ ci ñëwaat ak ay jataay yu yaatu, macha Allah, mu nekk rek lu am solo. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu ngi ñëwoon fii ci poste de santé, ànd ak Talla Sarr ci caméra bi, Moussa Ndiamé Gueye moo àndoon ak yéen ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm, xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.